Mbokk yi, asalaamaaleykum, di suwaat di leen nuyu, di leen siyaara. Am kàddu yu ndaw yu may wax ci wàllu ndaw ñi nga xam ne dañuy jóg pour dugg ci géej gi. Ay, moytu leen géej gi, ndax bu ñu xoolee fan yi li dee ci géej gi, fan yi li dugg ci géej gi, ah, man day fi ma toog laa toog. Waaye lii ñëw fii di déclarer ci ñoo xam ne gisatuñu seeni mbokk day bari na lool. Ma di ko dégg ci rajo, di ko dégg ci télé yi, nit ñëw fii di la ko nettali. Kon nu moytandiku ci géej, alal jërul xaru. Yaa mën a liggéey alal de, waaye alal mun laa liggéey. Dama ne yaa mën a liggéey alal, mais alal mun laa liggéey. Waaye bis bu ne gàllab na, gàllab na. Xoolal ki nga xam ne dem na ba Amérique fare 8 millions, ñu dellu si waat ko. Kañ lay liggéeyaat 8 millions yi? Ki nga xam ne dem na ba France liggéey fa 4 millions, ñu dellu si waat, kañ la koy mottali? Waaye nanu tàllal loxo Yàlla. Barsa wala barsàq musiba la. Xamu ko ko jëkk a fett, mais tooñ na. Nanu góor-góorlu ci jaamu Yàlla te xam ne géej gi neexalul kenn, ndax ba gaal xare nooy def, munoo feey, xamoo fooy jàpp, nooy def. Te li gën a rëy ci mbir mi mooy ñut ñi nga xam ne Yàlla danoo nattoon toog ci sunu kër yi. Ku ñëw ne la ñaanal ma, doo xool ne bu demee dee de, 2000 wala 10,000 yem lay jox, loolu ngay wax. Te kurus ku ci yaakaar dépasse doo wax dëgg. Nit ñëw sukk ci yow ne la damaa bëgg nga ñaanal ma dugg ci gaal gi, nga ne ko sama ndomba gi boo ko takkee, boo ko fasee juróom-ñaari fas, boo duggee ci géej gi dee, est-ce que say bokk dañuy dem na ko yaa ko joxoon? Nanu moytandiku loolu, nanu moytandiku loolu. Xale yi, moytandiku leen ñi ngeen di dem ñu naan leen sama ndomba gii ku ko takk, sama téere bii ku ko takk, doo dee ci ndox. Te mu wóor ko ne paanam ndox bu ci sëggee 5 minute moom keneen la ñuy waxati. Géej nañ ko bàyyeeg borom, géej nañ ko bàyyeeg borom. Te alal fajul dee, gàcce lay faj. Ku wuti alal ba da ngay gis koo xam ne benn doom laa mu dugg ci géej gi faatu. Nga gis koo xam ne day ànd ak doomam dugg ci géej, ñoom ñëpp faatu. Waaw, loolu ba kañ? Nga gis xale yoo xam ne 18 at wala 17 at dugg ci géej gi faatu. Ay waay, moytu leen géej. Man Mbaye Ndiaye bu Mbajaar mii maa leen wax loolu. Moytu leen géej gi, moytu leen géej gi, moytu leen géej gi. Coow li bari na de, noonu ragal Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yu gudd na te amul solo, waaye lii kat bëgg naa képp ko ci jot nga ne Mbaye Ndiaye Mbajaar nee na na nga ko jotal koo mën a jotal. Nee na nan moytandiku ku takk li dugg ci géej gi doo dee. Mi ngi jeexal nit ñi de, su ngeen ko xamee ak ba ngeen ko xamul. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërë ngeen jëf.